Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci woote bi nga xam ne monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote woon na ko, wax ne dafa bëggoon bu nu àggee ci samedi bi le premier, ñun ñëpp ñu daal di génn, ku ci nekk fa nga nekk ci gox goxaan yi ak ci dëkk dëkkaan yi ak ci dëkk yu mag yi, nga génn nga jéem a setal lu mu néew néew 3 meetar, wala nga setal dara loo xamante ni day yëg ne tey jii setal nan sunu gox. Bu ko ñëpp defee, bu nit ñi tàmbalee ci biir kër yi, génn ci mbedd mi, ñëpp génn, bu ñu génnee ñu tase. Bu ko defee loolu dana doon loo xam ne dana taaral sunu dëkk, dana indi tamit kaaraange ci sunu dëkk, ndax feebar yu bare bari ak kii gis nañ ne loolu moo ko indi. Beneen bi ci jubuwaate tamit, xam na ne ñoom biñ jotee nguur gi léegi, inondation yi dafa bari lool, te am na ci yu koy def mooy canal yi nga xam ne dafa fatt te kenn fitartiwu ko. Yooyu mu wax ne nan ko fitarti, ak ñoo xam ne dañoo dem tabax foo xamante ni, wala ñu dëkke foo xamante ni aw yoonu ndox la, wala ñu tabax foo xamante dafa baare ndox mi ba ndox mi di dem. Gis ngeen yenn saa yi ñiy defaraat di defar di sëkk fii wala di defar fee, buñ defaree ndox mi day toxu fële. Kon yooyu yépp taxoon mu ne nan set setalaat. Set setalaat nag dafa bokk ci woote bii mu woote. Da ngay wax ne moom njiitu réew la, waaye lii mbirum diine la sax, mbirum diine la, ndax diine moo jàngale set, dafa bokk ci ay mbiram. Boo gisee nit ki di jàpp lu mat 5 yoon ci bis bi ak sangu, yooyu day wone civilisation ak setaay bi muy am. Gis ngeen ne bu ko defee woote bi mu woote woon nag, woote la boo xamante ni ñépp ko ci waroon a wuy si. Yaakaar naa ne ñu bari ci Sénégalais yi nga xam ne seen xol laab na te it xam nañ ne bu nu wootee intérêt peuple bi, ñoom ñëpp ñu génn. Jàpp naa ñu ci ëpp ñëpp génn na. Kon lii mooy kii da di set setal, du benn kii moo ko mën a defal, ndax kenn mënta dugg ci këri jàmbur yeeg ci bunt këri jàmbur yi ne danga koy setal. Loo ko setal setal te ñooñu jéemuñu ko setal seen bopp, mënta set, mënta set. Te civilisation ak setal dafa doon dafay dàq yu bari wàllu santé, nga xam ne xet gi feeñ ak nangam ak jàngoro yi mën a indeeg yooyu yeeg siburu yeeg yooyu yëpp, yooyu waroon nañ ñun ñëpp ñoo ko waroon, ndax mbir mi du mbirum loo xamante ni ni nga xamee ne président mënul fu nekk mu taxaw ci buntu kër diw sàngam, noonu la ku nekk waroon a taxaw ne man kat lii, bañ a wax ne mbedd mi mbeddam buur la ba loolu la neex nga def ci mbedd mi, yaa ciy aw, yaa fay dugg, yaay génn, yaay def nangam. Kon loolu danga fa war a am. Yenn saa yi da ngay aw ci mbedd gis ñuy tuur ndox, yow miy dikk sa da nga nit kiy tuur da lay séen ngay ñëw muy tuur, nga sol mbubb yoo xamante ni atta sax mën naa am koo xamante ni di jël ndox wala muy jël mbalit ci bunt nga xam ne nit mën na faarom moom gisu ko mu dal ko. Yooyu yëpp nag nit ñi dañ cee war a yar seen njaboot, jéem a xam ne loolu dafa bokk ci dund gi, te day genn wàllu diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na set genn wàllu diine la. Bu ko defee nag noonu nga xam ne Bassirou Diomaye woote na ko ak premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ñu génn. Loolu jàpp naa ne lu rafet la loo xamante ni ñu ngi leen ci encouragé. Dëgg la nag, président Macky Sall mas na ko fee def, gis nañ ko mu def ko. Loolu it moom it daf mel ni li ñuy wax ne état continuité. État moom mooy lan? Mooy ki ko yore, mooy lu rafet loo gis ni def ko. Bu fekkoon ki ko def daa gën a suufe sax, da nga koo war jël, ndax lu rafet la, lu baax la. Même bu fekkoon ki ko def da nga koo gise ci xale su ndaw, wala nga gise ko ci jigéen, wala nga gise ko ci nangam. Te doona wax ne réew développement am réew am na benn waay bu wax ne man su ma demee ci réew, li may xamee ne réew mi réew mu développé la, réew mu baax la, ci ñett laa koy xamee. Mooy bu ma demee gis fii la courant yi aw ci kaw, damay xam ne réew mi développé wul.
Te loolu danger bu rëy la ci boo xamante ni ñoom Diomaye war nañ ci def benn xalaat, war nañoo xool courant bi nan lañ koy jaaralee ci suuf, nan lañ koy def. Beneen bi ci des, mu ne su ma demee ci am réew, ma gis xale yi ndaw ndawaan yi nekk ci mbedd yi di faraatu ay lekk, di def, di bañ a jàng nangam, damay xam ne réew mi développé wul. Nee na beneen bi ko ñetteel, su ma gisee ñoo xamante ni dañoo nekk ci réew mi, doon ñu wéradi, ñi nga xam ne seeni xel neexul, ñu ràngoo lu nekk, di lekk lu salte, di def lu nekk, di dem ci mbalit mi, di kii ak yooyu, loolu damay xam ne réew mi développé wul. Te yooyu ñoom war nañ cee fee, war noo fexe ba yalwaan mi ñu wàññi ko, ñi nga xam ne dañuy yalwaan te yooyu wuñ ko, di taxaw ci pour ak di ci commerce, ñooñu ñu jëlee leen. Ñii feebar ñu defar ay kër yoo xamante ni dañ leen fay yóbbu, bu ko seen mbokk ñu yóbbu leen fi, ndax réew mi seen réew la, ñu defar ñooñu. Ndax loolu tamit rafetul imaasu kii. Boo balee ba mu set wicc wicc, nga gis ab koo xamante ni yaram waa nga kii, weñ yi wër ko fu nekk, mu doon loo xamante ni taq, yenn saay mu daw attaqué nit, yenn saay mu daw attaqué gan sax wala dara, loolu day mel ni bale woo woon. Yooyu nañ ci bàyyi xel. Fiiru courant yi tamit, ngay dox ci mbedd ba ci ak gis poto bi daanu, fiir ga nekk fa, xamoo foo jël, xamoo fan nga mën a wëlbati wala foo mën a jaar. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Benn bi ci des nag bi tax ma jóg nag tey mooy waa Touba ak mbale. Waa Touba ak mbale, xam nga mbale mi biñ ko wootee, maire bii di maire Abdou Lahad Ka def na ci lu am solo, wax dëgg Yàlla def na ci lu am solo. Loolu it nit bu fekkee ne xañ na su defee lu dul noona nga wax ko, su defee lu baax da nga ko war a wax, wala soo gisee ne defut la mu war a def nga wax ko, soo gisee mu def la mu war a def kon war nga koo wax ne war nga ko caa sant. Ndax ginnaaw damay wax ne maire bi ak lu mu mën di doon, ñi nekk ci biti ñëpp ay conseil lan, ndax maire bi mënut, dëgg la jël na ay conseil, mais mënut fu nekk ñu conseiller teewal ko. Mais bu ku nekk nekkee conseil, jàpp naa ne loo gis mën a fexe ba mu àgg ca moom ne ko lii defaruñ ko, lu ñu war a defar la. Loola su ko defaree nag ak cant war na ca. Moo tax nag ñuy jóg di ko félicité ci li nga xam ne def na. Bi mu déggee Bassirou Diomaye wax ne dañuy woote set setal, moom ci la def benn réunion boo xam ne urgent la, woo ñi nga xam ne ñoo di sous préfet ak préfet, woo police, woo gendarme, woo dayra Hizbut Tarqiyyah, woo Muxaddamatul Xidma bi nekk jumaa ji ak Xidmatul Xadim bi bale jumaa ji ajjuma, Touba ca kanam, mu woo leen, dayra yi nga xam ne Matlabul Fawzeyni yooyu daala pour bale rek ñoom lañ tudde seen bopp setal Touba, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne sapeur pompier mu woo leen, ak ñu bari ñoo xamante ni woo na leen ngir ñu jàppale ko ci li nga xam ne moo di liggéey bi. Moom ci boppam mu génne ay moyam, génne li nga xam ne moo di ratu, génne tamit li nga xam ne bale la, ak brouette ak baramil, ak oto yi nga xam ne ñooy oto vidange yi, ak oto yi nga xam ne ñooy tonni mbalit mi. Yooyu nag bu fekkee maire def na loolu ba noppi nekk ci terrain bi ànd ak ñi nga xam ne ñëpp ay membre am lan, lu toll ci 350 kii, mu woo leen ñoom it ñu ànd mobiliser, ànd ko nag ak waa Pastef, gone Pastef. Loolu sax xam naa baat bu xawoon a war a ñàkk la, ndax waa Pastef du ñoom léegi, état bi moom mooy lépp, du waa Pastef. Kon Sénégalais yépp war a génn, waa APR dañoo war a génn, waa réew mi war a génn, waa nangam gi, ndax lii ndigleemu njiitum réew mi la, du parti du dara. Bu fekkoon lu ñuy séddale la di ko joxe muy ay intérêt, duñ ne waa Pastef dong ñuy génn. Kon waa APR war na noo génn, waa kii. Te bu boobaa bu nu amul dan naa ñun de amunu wala nangam. Bis bu nekk ñu ngi jàmbat naa amunu. Kon bu nu wootee loo xam ne dañ intérêt ñëpp la, ñëpp ci war. Waaye man président bi du ma digal wala du sama kii wala du ma ko jàppale, damaa bëgg mu échec, loolu moom ñaaw njort. Te lii ci la ñuy xamee ki bëgg réew mi ak ki ko bëggul. Jóg leen bale, jóg leen setal, nga ne man du ma setal, du ma bale, ndax président bi dama koo contre. Loolu mooy bëggoo réew mi, contrôle seen président bi. Yaakaar naa fa mu nekk muy palais ak bunt palais ak fa muy aw, mën na fu mu jaar tak. Te président Yàlla may na ko loo xamante ni kenn mënatu ko. Xool président Diomaye, koo xam ci kaso bi nga jógee, kaso fa nga jógee, nga xam ne lu bari yaa ko daan defal sa bopp, tuuro mbale, def lu nekk yaa koy defal, wuti ndox, root nangam. Tey jii buntu otoom, oto amatul benn oto boo xamante ni Bassirou dina ci dugg di ubbi buntu ba. Fi mu toll buy dugg, bu duggee ci oto buy dugg ñoo koy ubbil bunt bi, bu noppee ñoo koy tëjal, buy wàcc ñoo koy ubbil. Xoolal lool ni mu yombe ak ni mu kiyee. Mais fi mu toll dootu ko defati sax, moom dootul ubbeeti benn oto di ubbi bunt bi wala nangam. Ay nit a koy ubbil bunt, ñoo koy nu mu tuddati, ñoo koy ubal bunt bi. Loolu koy doy na sëkk sëkk. Kon leneen li ci des nag lu mu amul ci nit ku koy jéem a contre ku koy jéem, loolu nag kenn du ne am du baaxul. Critiquer Ak contre bokku ni. Critiquer mooy lii nu waroon a def ak li nu def baaxul, ni nu ko defee baaxul. Loolu moom benn état góobu ne sañ na ko. Loolu nag journaliste yi dañ koy jaawale. Journaliste yi tamit dañuy jaawale liberté ak reewande. Loolu bokkul. Liberté mooy nga seet loo xamante ni loo war a wax la luy defar ak loo xamante ni luñ defarul la. Mais reewande mooy ngay xas nit ak di accuser nit. Loolu yooyu ñaar bokkul. Bu ko defee nag, kii Basiiru, ñu wax la Touba, ñu xamal la ci tuuti ci wàllu set ak fan lan ci toll ak yan nan lan koy doxale ak yan. Gis nga fii ci Touba, depuis lu ko jiitu am na fi daayira bu ñuy wax daayira Matlabul Fawzeyni. Yooyu ay daayira la fi yoo xam ne liñ jublu woon daayira yooyu moom mooy setal dëkk bi rek, mooy seen objectif. Maanaam di daje di bale, bu teyee ñu bale fii, bu subaa ñu bale fii, bu nangam, loolu mooy seen ki amuñu benn liggéey ñoom set setal. Loolu jàpp naa ne sëñ bi loo moo ko fi jiite woon. Beneen bi ci desaat, loolu ay daayira lu jigéen ña ànd ca, góor ña ànd ca. Daayira Matlabul Fawzeyni boobu daanaka bokk na ci sax hôpital bii ko ñu ko tabax, bokk na ci daanaka daayira boobu tur woowu ci la jóge moom itamit. Daayira Matlabul Fawzeyni la woon moom itamit, boo xamante ni defar dëkk bi loolu moo ko taxoon a jóg. Xam nga dëkk boo demee ba ab hôpital nga tabax ko fa, ay taalibe ñoo dajale tabax ko fa, ñooñu bëgg nañ seen dëkk avancé. Ñu waxati ñu ne am na beneen daayira bu judd muy Touba ca kanam. Touba ca kanam fan yi opération bi ñuy def, li nu tonni fii ci mbalit ci dëkk bi kenn kenn xamul nu mu toll. Danoo mujj ñu jël ay baleeg ay peel ak ay ratoog yépp di ko partagé waat ci dëkk bi. Beneen am na fi beneen daayira bu ñuy wax daayira Xidmatul Xadim, boo xamante ni guddi gu jot dañuy wër jumaa ji, ndax ñun fii ci Touba orom bi ak li fi war a gën a set moom mooy jumaa ji, ndax foofu day néegub Yàlla, néegub Yàlla la. Di place boo xamante ni tamit dafa am lu mu symbole ci dëkk bi, mooy li fi gën a symbole, li fi gën a kii. Kon foofu di ko bale, jàpp naa ne daayira boo xam ñoom sax duñ seene kenn, dañuy bàyyi ba guddi ay minuit, 1 heure, nit ñi xaw a wàññeeku, ñu jóg di bale. Mais li ngay seetlu, da ngay gis ne bu nu balee sax, am nit koo xamante ni bu subaa bu xëyee ab banaana lay lekk sànni ko fa, kay lekk ab naan am ndox sànni fa, mbuus ya def yépp. Dëgg la, kenn du kii, mais yooyu yëpp éducation nag faaw mu am, ndax nit ki bu yare mooy xam moo nu muy yare bopp, mooy moo xam ne dugg na ci oto, lekk di xolli di sànni ci oto bi, di dagg di sànni ci oto bi, def lépp. Loola la mu waroon a def mooy seet fu mu ko mën a denc wala fu mu ko mën a def, bu nu noppee bu wàccee yu wax jaale ko, wala boog sëfoor ba ci boppam wut fa foo xamante ni képp ku mën a xolli dara wala nangam am na fu mu fa mën a tege ci oto, lu oto xat-xat am na foofu mën a bokk yoo xamante ni képp koo xamante ni lekk nga dara wala nangam nga def ko ca. Bu ko defee bu ëllëgee bu ñuy nettoyer oto bi wala di ko kii, bu boobaa sëfoor bi moo koy wàcce. Beneen bi ci desaat fii, depuis 2003, président Diomaye 2003, man ci laa ko xaw a fàttaliku wala mën na ko ëpp sax, jigéeni Touba yi dana ëpp lu mu néew ne 500 daayira wala 500 ay koñ, wala ëpp na ko sax, wax dëgg Yàlla mënuma ko lim. Waaye boo loolu na la ko Yàlla leeral wala nga dox wala nga def lu ci benn kii. Alxamis bu jotee, bu 3 heures xasee jot, jigéen ñéppay génn ci mbedd mi, ñi yor ay koñ koñ koñaat koñ koñ, da ngay mujj sax nga jaaxle ne lii ndax dara dafa xew. Beneen bi lay gën a jaaxal, ñii lan, kan moo leen jox kii bi ak ñan ñoo leen wax ne leen lii war ngeen koo def? Du communication boo ci dégg, déggoo ñu soññee ci, déggoo ñu, dafa mel ni daal Yàlla moom moo ko génne ci xelum kenn. Kooku sax doo mën a xam fi ñu toll ku mu doon, kan moo éducation bi wala xalaat bi kan moo ko génne, doo xam. Mais jigéen ñépp roy nañ ci. Bu boobaa dañuy yor seeni tëni, bu ngoonee ñu génne suufle, ñépp génn, waa koñ ba génn, mag ak ndaw, ñoom ñépp ñu génn di bale. Koñ boo aw ci Touba ak Touba ni mu yaatoo, koñ boo aw di nga gis ñu daje di bale. Loola nag li ko waral mooy xam ne Touba ak sëñ Touba santaane set, nee na sama dëkk bi benn bant koo ca setal. Mag ña fi nekkoon di mag ñu jëkk ñi dañ daan buub Touba. Wax nañ ni fii di oromu jumaa bi daanañ ko buub, xanaa maam Cerno lan wax, daanañ ko buub wala daanañ ko defar, mag ñi daanañ ko defar ba jamono yooyu man nga bu guddee nga mën cee for ab puso, ndax sëñ Tuubaa moo leen santoon, xam ne ku setal dëkk bi am na tuyaaba joo ci am, wala nga womat fi gumba dong mu jéggi. Loola ay xiiwal la yoo xamante ni sëñ bi daf ko jógee, ndax ku nekk boo xalaatee ne setal fii, gis nga ñun waxuma la set, waaye armeel yi sax at mu nekk dañuy dem bàyyi ko setal ko ba mu set wicc.
Fii moom ci Touba moom, wàllu set setal, bu fekkoon ne dañuy seet ban dëkk moo fi gën a mën a setal, ñu jox ko remise wala ñu félicité ko wala ñu ndokkal, loolu moom du génn Touba ni ko waa Touba di defee moom ki, ndax ñoom dañ koo ajut ci gouvernement bi, ajunu ko ci mairie bi, ajunu, dañ koo aj ci sëñ Touba ne ñoo dëkk ci dëkkam bi, kon ñoom ñoo ko war a setal, nanguwunu kenn di jóge. Loola nag ànd ak loola lépp ay moyens. Gis nga fi ay maire yu màggat yoo xamante ni ay 50 at ak 60 ak 7 lan am. Jumaa ji ajjuma ju jot wala alxames ju jot dana ñëw bale ko ba mu set, nettoyé ko, jënd eau de Javel, jënd kii, bale, rafet ba mu set. Loola nag moo war ñëpp, ku nekk fa nga dëkk. Te lii mbir mi waa lislaam yi ñiy jiite diine ji ñoo ci war a santaan, ndax jàkk yi ñuy am ak jumaa yeeg yooyu yëpp, sën ya fa dëkk ak xale yi ñoo ko war a taxaw setal ko, di ko bomb, di ko parfum, di ko defar lépp ba mu set. Waaye ay maire yu toll foofu, xam nga ñooñu waroon nga ne root na war a traité, noo war a toog rek ca kër ga ñuy togg di leen jox. Waaye xam nañ ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom, ku ko liggéeyal Yàlla dina la fay, moo tax ñu koy liggéeyal ci dëkkam bi. Beneen bi ci des, waajal màggal. Bu màggal jotee ñu koy waajal. Jamonoy Cheikh Mamadou Lamine Bara la, ku am gan war nga waajal ci set, ndax set mooy kii. Gis nga am na ci ñoo xamante ni sëñ bi, te fii loolu tamit nañ ci wax bu baax, wanag yi nañ koy setal bu baax a baax a baax. Yenn saa yi nga gis dugg ci kër goo xamante ni ak loo aajowoo aajowoo wanag, danga naa yunn wanag wa génnaat, ndax duñ ko setal. Te wanag war na ñett yi, loo néew ni war nga ko faa fekk. Boo demee war nga faa fekk saabu, war nga faa fekk kotal, war nga faa fekk eau de Javel ak ndox mu doy. Ñu setal ko ba mu set wicc wicc wicc. Am na ñoo xamante ni sëñ bi, maanaam sëñ bi, loolu boo xamee sax ni mu mel, da ngay wax ne loolu dem ci kër fekk. Te loolu da ngay dem ci kër yenn yu mag yi, wanag yenu beral peuple bi wala ñu bere ko, duñ ko toppatoo, kenn du ko setal, dañ koy bàyyi noonu rek mu takk takk boo xam ne ndax sa yoon, ndax xañ na yow aajowoo ko, kër kilifa yi la ëppee sax aajowoo fa, ay nit, ay dongaa fay dem wala ay taalib wala ay nit ñoo xam ne jàpp nga ne taxut ñu kii ñoo fay dem, kenn du ko setal, amoo jëloo kenn koo xamante ni dina taxawe loolu, dana ko taxawe. Te loolu da kër gu nekk daa war a am ñu taxawe loolu. Son naa fi kilifa gu baax goo xam mën naa koo tudd, sëñ Cheikh Dar Rahman. Kër yërëm yi amoon ay wanag yépp, setaay gi mu setoon, sëñ Cheikh boo ko xoolee sax da ngay xam ne kii civilisation ci moom la. Ay nit la jëloon, ay nit ñoo xam dañ faa nekk ngir loolo, ku génn ñu jug setal. Ba ci marché yeeg yooyu yépp dafa war a am ñenn ñi. Marché Ocass gi, xam nga fu ñuy jaayee lekk, mu xeeñ xunnu taq, oto mbalit bi xet gi di dem bay duggaat ci ña fay dem. Loolu yooyu yépp yun kii la, lu war a def la. Te du lépp nag état bi moo ko mën wala maire bi moo ko mën. Maire bi mënul lépp mu def ko. Kon lii buñ koy wax président Diomaye, nanu jàppale waa Touba ci xeet yooyu, wutal leen ay oto, wutal leen kii mbalit, wutal leen ay nangam, dimbale leen ci bale ak brouette ak fourchette, ndax ñoom laajunu benn condition, mais nan am moyen yooyu, ndax bale boo noppee am na foo ko war a tuuri, am foo ko war a yóbbu. Loola nag dëkk bi ni mu toll, daanaka mënul oto yi, loolu faaw ñu dimbali leen ci loolu. Moom ñu ngi koy appel Bassirou, te jàpp naa ne ñoom bu ëllëgee yeneen dëkk yépp mën nga leen a gis ñu toog ñoom noppalu ji di xaaraat sa ndigal. Waaye fii moom bu ginnaaw suba alxames jotee ñoom ñépp ñu génnaat, ñu génnaat. Kon ñu ngi wax daal Jomaay ak président Ousmane So, président Jomaay ak Ousmane Sonko ñu jàppale waa Touba ci wutal leen ay matériel, ndax maire bi li mu yor mi ngi koy def, waaye mënul lépp, mënul lépp. Kon ginnaaw danoo ñoom danoo santaane set setal di ci encourager nit ñi, ñi ci jiitu jël ci peen ak ñooñu war nañ leen a jàppale, war nañ leen a jàppale. Kon Jomaay ñu ngi lay tàllal loxo di sant maire bi tamit, ndax organisation bi mu def ñu dindi canal yi ak def ko, loolu ku nekk xam na ne lu rafet la. Taxawaay bi mu ci taxaw, bu ko ci taxawul woon mën naa am nit ñi am yéene ji, waaye moyens yi duñ ko am, ndax sikkarte ak tonni ak vide ak kii ak bale, loolu ay moyens koy def. Te état te maire bi moo génne ay moyens, te jàpp naa ne mënta génne moyens yépp ba mat, ndax am na koñ yoo xam ne ay koñ yoo xam ne ña nga nekk fu sori foo xamante ni ñooñu ay moyens dong lañ soxla, laajunu kenn dara. Jigéen ñi ñooy wuti seeni bale, ñooy wut seeni déguisement, bu noppee ñooy tàngal seen café, ñooy kii. Loolu nag boo amee ku leen ci dimbali lu ndaw ndaw, dana tax ñu gën a góorgóorlu. Kon nag ñu ngi sant di taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique.
Économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.